Que le gars Mamadou Lamine Diawo xam na ni Wally heure bi day liggéey yi.
Dal leen ak jàmm. Kii di Xel mu Sell ñëwati ci ay leeral yoo xamante ne nii yu am solo la ci diggante deew ki nga xamante ne nii moo di Aziz Dabala, rawatina kii di Wally, ki moo ko indi ki nga xam ni moo di Xel mu Sell. Kon duñ def lu dul déglu Xel mu Sell mu indil ñu ay leeral ak niñ ko rayee. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partagé bu baax a baax.
Mooy dañuy indi quatre thèses yi, ndax Wally ko ibbil wala Wally dafa dajeeg moom si escalier yi, ndax Wally dafa dajeeg moom si buntu appartement immeuble bi, wala Wally dafa dajeeg moom si koñ bi. Parce que nit nañ indi fréquentation, nañ dem jëli thèse fréquentation bi, maanaam foofu da leen fréquenté. Yéen a ngi fàttali wax nañ ko sànq, xaar ma indi leen ko, xaar ma lii leen ko, déggu leen fii, déggu leen fii. Mel ni il ressort du dossier présumé meurtre fréquenté souvent, mu ni le meurtrier fréquentait souvent le défunt danseur. Alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla rek. Yàlla des fois Yàlla lay may nga xam ne Yàlla may na la, nga xam ne sa xel mi fooyo woo ko, fooyo ma ko de, te fooyo leen seen xel, je sais. Mooy merci à vous, merci, merci. Xam ngeen lu ma xalaat, xam ngeen foofu lu tax ma liiral leen ko fii. Danaa xam ndax man yéen ñu ngi dem même sens de réflexion. Xaar leen, xaar leen ma xool, déggu leen fii. Mu ne il ressort du dossier que présumé meurtre fréquenté souvent le défunt danseur. Fréquenté souvent le défunt danseur. Lan ngeen jàpp moom lay xalaat? Lan ngeen jàpp moom lay xalaat fi nekk nii? Lu tax may dem jëli lii? Alhamdulilahi rabbil alamin. Non, dafa rek xarit la woon. Ñëw ma nekkoon ci xarit, nekkatuma ci loolu, xarit la woon yooyu noonu. Dama maa ngi liir de. Fa la fanaan? Non, non, fanaanu fa, fanaanu fa, fanaanu fa. Il connaît. Kay, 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 xaar ma abonné si yow, xaar ma abonné si yow. Dindi sa compte privé bi. Nu mu tudd? Deju, ah, Deju 20. Yow mi def këru, xaaral ma kii laa soxla, kii xaaral ma épingle ko, kii. Kii xam na, kii wax, kii xam fu ma jëm. Kii moo xam fu ma jëm. Kii moo xam fu ma jëm. Waaw, kaay, yow tamit kaay, kaay, kaay. Magi tamit, yow tamit xam nga fi ma jëm. Magi mi, Magi Njaay mi tamit xam na fi ma jëm. Magi Njaay mi tamit xam na fu ma jëm. Non, mais Dalanda, précise woo, donc précise woo foofu. Foofu précise woo, foofu dafa war a préciser. Il connaît leurs horaires, mais xam naa, waaw, grave. Mais dama bëgg nga préciser foofu. Il maîtrise l'emploi du temps, mais précise leen, précise leen. Am naa li ma soxla. Waaw, Magi mi, mais Magi sax des na, mais il faut mu wax ne xam na fu ma jëm moom tamit. Mais kan, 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 kan? Maa ngi leen jox sax pour ngeen xam piste bi ma fu ma bëgg a jëm. Mais kan, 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 kan la xam, kan, kan? Leurs habitudes. Non, non, leurs habitudes après, après. Dina ñëw après. La jalousie. Non, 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 bu laal jalousie, bu laal jalousie, bu laal jalousie. Très bien. Kii xam ngeen ko. Binta Laay xam na ko. Yow ñëwaatal. Ah, kër tamit xam na ko. Da Wally. Da Wally.
Xam na Wally ban heure lay liggéey. Xam na Wally ban heure lay liggéey. Normalement man lu mu leen wax Wally il est mal tombé, gëm leen ma. Lu mu leen wax Wally il est mal tombé, gëm leen ko. Wally ndax jour boobu tardé wul liggéey? Non, bu laalagul foofu. Sama kii bi, sama jigéen bi ni mu tudd, borom kër yi, bu laalagul foofu, foofu ñëwaguma ci. Mais nañ ñëw si Wally il est mal tombé. Wally dafa yéex a dem liggéey. Maa ngi lire seen message mi dafa gaaw de, dafa gaaw, dafa gaaw. Maa ngi lire seen message. Non, 8 heures du matin la, 8 heures bi, heure liggéey bi, heure liggéey bi maa ngi ci entre bi ma waxee 8 heures ba 16 heures, foofu laa nekk. Moo tax topp leen ma, topp leen ma ci heure yi. Moo tax man dama soxla heure, man dama soxla heure. Man ji nga minute ak minute ak heure ak ces ay seconde, dama ko, man dama ko bàyyi ni ko enquêteur lu bàyyi daa ko lu bàyyi, parce que les détails là dafa crucial. Waa ji rayu ko. Waaye yow kii yow lu muy wax nii Anta, waaye Anta yow ban continent nga nekk? Waa ji affaire la fa kii laaj moo ko rey, nga ne mu waa ji reyu ko, mu def avu mu ne moo rey Wally, fu mu ko fekk si néegam. Léegi dañuy xool pourquoi Wally il est mal tombé, pourquoi Wally waroon fekke te warul fekke, parce que le gars Mamadou Lamine Diawo xam na ni Wally heure bi day liggéey yi, du ko fekk ci kër gi. Eh gars yi, un esprit sain dans un corps sain. Waaye gars yi, xel jëruñ lu dul xalaat nañ. Yéen vous êtes les yéen team bi, yéen même boo leen 500, boo leen 2500, boo leen 3000, boo leen 4000, man je crois vous parce que au moins vous contribuez. Dañuy laajante man ak yéen, dañuy laajante, dañuy laajante. Da ngeen wax may jël, ngeen may wax ngeen di jël. Mooy nekk team bi, mooy nekk def nii kese ñi bën a xam pourquoi il est mal tombé. Parce que Wally dafa tardé liggéeyam, heure liggéeyam, mu croisé Mamadou Lamine Diawo. La gaa nee na parce que waaj da ko reconnaître, gis na ko. Fan la ko gisee? Léegi fan la ko gisee? Moo tax dama jox leen quatre thèses yooyu. Moo ko ibil wala si escalier yi wala la dajeeg moom, wala si buntu appartement, si buntu immeuble la dajeeg moom, wala si mbedd mi la dajeeg moom. Parce que le gars il fréquenté, yu indi la enquêteur yi wax, moom moo ko wax, moom Lamine Diallo nee na moom da doon fréquenté kër Aziz Dabala. Léegi kii fréquenté sa kër te nga nekk doom ci kër gi, Aziz Dabala di sa papa, di nga ko xàmme? Parce que waa ji moo ne da koo gis. Léegi fan la ko gisee waxagu ko, ndax si biir appartement bi ñun léegi ñun nañ ko wuti. Fan la ko gisee ñun nañ ko wuti indi. Soo la ma dégloo rek doo leen réer. Je ne cherche pas du buzz. Je ne cherche pas du buzz. Je veux contribuer.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xamante ne ni moo di kii di Xel mu Sell, indi na ay leeral yu bëri, rawatina ki nga xam ne moo di kii di Wally, lu mu def bañ rey ko ak lan moo tax mu fekkee li nga xamante ne ni moo di rey gi. Mu nekk loo xamante ne ni lu garaaw la, ndax Wally moom lu mu mucc mucc waroon naa mën a mucc, mais bokk na ci ñeñ rey te reyam nag dañ see war a taxaw bu baax, ñu xalaat ko lan moo rey ki nga xamante ne nii moo di Wally. Nekk lu am solo parce que Wally nag lan moo tax ñu rey ko dafa war a leer, muy lu am solo, ndax bu leeree dina feeñal bunt yu bëri, parce que lan moo tax ñu rey kii di Wally nekk loo xamante ne nii nekk na lu jaaxal Sénégalais yi. Wally nag dafa nekk xale boo xam ne dafa taxoon ki nga xam ne moo di Aziz, ba ñu bëri naan jarbaatam bi, fekk ni sax du jarbaatam, dafa nekk koo xam ne rek dafa taxoon Aziz, Aziz tamit tafoon ko ci boppam, moo tax Yàlla boole leen ñu àndandoo daal di faatondoo. Mais nag liñ bëgg mooy preuve yu leer nañ, bëgguñu xëy xëy rek ñu ni diw loo ko rey, jàpp nañ ko, tëj nañ ko, jeex na. Dafa yomb torop. Dañu war a tegal photo ki ko rey, ñu xam ki ko rey fu mu dëkk, ban côté la sosoo. Mais jékki-jékki indil ñu benn nom boo xam ne xamuñu fu mu bàyyi ko, benn journaliste rek xëy rek bind ko. Non, loolu moom nekkul luy doy li nga xam ne moo di Sénégalais yi. Moo tax Sénégalais yi daal li ñuy laaj di ko ñaan mooy justice def li nga xam ne mooy yoon ba nga xamante ni Sénégalais yi xam mbir mi kat fan la mujj, parce que nag lu ñor Sénégalais yi la mooy ñu xam mbir mi fan la mujj. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partagé, di leen wax ni seen bii dina leen toppal lépp loo xam ne actualité la.